Ku nekk ak sa métier, te ñi nga xam ne ñoom ñoo ko xam, ñoom la ñu war a dem seeti, ñu wax la dosage bi comme ni nga ko waxee. Khady Ndiaye, léegi dañuy dem rek nag ndax egsi na te jot na waxtu wi muy rek Diko Perso.
Ñu dem jàngi ñëwaat. Xoolal Marie-Christine ngi changé kanam. Jaru ko de. Donc comme ni ñu koy defee chaque matin, on va étudier un nouveau mot avec la rubrique Dico Perso. Donc le mot du jour, c'est sacrilège. Donc ñu ànd xool sacrilège, ñëwaat ci plateau bi.
Bonjour, je m'appelle Mame Gagne Siri Diop. Je suis en classe de 3e C. Aujourd'hui, je vais vous présenter le mot sacrilège. Sacrilège s'écrit S A C R I L accent grave G E. Classe grammaticale, c'est un nom masculin. Définition, profanation de ce qui est sacré. Exemple dans une phrase, elle a commis un sacrilège. Synonyme, blasphème. Antonyme, pieux. Dérivation, sacristie. Merci, ce sera tout pour sacrilège. Bye à vos blocs.
Merci beaucoup Astou Mbène Thioub ci recherche yi nga xamante ne moom ngay def chaque fois pour la rubrique Dico Perso. Avant ñu fiy quitté nag di wax ci mot sacrilège, dafa am ko xam ne da doon fas kanamam, te man ku fas yow laay interroger, Marie-Christine.
C'est que man sax may commencé di gis sama bopp quoi, di nga tax xale yi léegi ñu ngi may yepp ak ñoomin seen.
Di la miin baadu.
Bàyyi ma jox la phrase rek.
Jox ma de.
Yàlla. Bon, je dirais que c'est un sacrilège ce qui se passe actuellement au Mali.
Bah exact, tu pouvais pas trouver mieux parce que Mali di liñ fay yàq fi mu toll nii moom.
Sacrilège.
Sacrilège mënu ko passé daal, je pense.
Sacrilège mënu ko passé. Xale yi tamit ñi ngi leen di remercier ndax ci vacances yi la ñuy nekk, mais ñi ngi ànd ak tout le temps Astou Mbène di comme ni ñu koy waxee, jàng du weesu. Bis bu set rek mën nañ laa dolli loo xam ne da nga koy boole ci sa xam-xam.
Et puis sax dafa am ay xale yi nga xamante ne sooy wax ak ñoom ci mbedd bi, dañuy ne rubrique Dico Perso ñoom dañ koy seetaan chaque jour, te dañ lay wax tout le temps mot bi nga xam ne moom lañ andi. Et ça fait énormément plaisir parce que ça prouve que ñoom ñi ngi seetaan, mais ñi ngi retenir quand même quelque chose, te loolu moo ñu fi tax a toog daal.
Xale ak mag lañ ko jagleel muy Dico Perso. Saa boo yeewoo 6h30 du matin mën koo jàng ci rubrique Dico Perso la daal, Dico Perso.
Exactement.
Bu Astou Mbène Thioub, ñu ñëw ci wàllu lekk gi, ndax bu ñu jàngee jël benn moo denc ko ci cartable yi, wala ñu jël ko, ndax fi mu ne wéer nañ cartable yi ak li nga xam ne mooy yi ñuy jàngee. Xale yaa ngi ci vacances, mag di ci gis boppam, xale gis ci boppam. Waaye am na loo xam ne defe naa boo ko deful, muy wàllum ñam gémmiñ, mën a retenir moom mbaa nga jàng dina të, ndax saako bu amul suuf, bu amul dara du taxaw daal.
Du taxaw, waaw. Mu mel ni waxtu moo petit plat jot na ci seen biir émission Yeewu Leen. Tey nag dañoo ànd ak suñu chef cuisinier kii di Abdou Lahad Niang, mu toggal ñu lii di poulet farci à base de ñebbe. Dañuy xool mu toggal ñu ko, ñu dellusiwaat ci plateau bi.
Togg yi léegi. Marie-Christine, mu mel ne jafe-jafe machine bi dala.
Waaw, mu mel ni suñu machine bi dafa xëy tey ndekkee gul ba tax na mënagul indi lii di élément bi, waaye du kenn ku dul Vieux Diouf. Xam naa du ñàkk ci kanam tuuti ñu dellusiwaat ci lii di poulet farci à base de ñebbe Kebs Thiam.
Poulet farci à base de ñebbe, dañuy ñëwaat tuuti ci kanam, le temps rek ñu koy mu gën a yemb. Laata loolu nag dañuy dem ci Astou Mbène mu defal ñu xibaar yi ci kàllaamay Kocc ba nga xam ne annoncé naa ko sànq te waxtu waa ngi door a jot.
Jërëjëf.
Ndeye Fatou, jërëjëf ñi ñuy seetaan. Xibaar bi nag dañu koy dooree xibaar bu neex bi, ñi nga xamante ni si dañoo ñàkkoon seen waajur wala boog seen doom ci bateau le Joola. Njiitu réewum Sénégal Macky Sall ne moom am na yéene daal di génnee bateau boobule ngir may njaboot googule seen tiis daal di jeex. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ëmm njaboot yooyu nag am ci mbégte loolu ne seen tiis dina jeex, waaye tamit dina tax ba ñu mën a xam seen i néew fu mu féete, ndax mën nañoo jàpp nag ne junniy nit ak genn wàll ba tey ñu ngi ci biir bateau boobu, seen néew seen njabootu gisu ko. Ñu wax ci leneen, dem ba Golf Sud ca quartier Afia. Foofu la nag benn daalu bâtiment moom moo wadd, waaye nag ñëf naam sax am na ay benn benn nit yu fa am ay gaañu gaañu, waaye taxu ko metti loolu. Kenn ka fa amoon gaañu gaañu yu metti, sapeur pompier yi génne nañu ko ca xeer yooyu lee, yóbbal ko daal di koy yóbbu hôpital. L'USAID daal di génnee 5 milliards ci koppar, fas yéene jàppale lépp loo xamante ni si wér gu yaram la ci Sénégal, jagleel ko ministère de la santé. Lépp nag ngir fexe ba askanu Sénégal nekk ci jàmm ci seen wér gu yaram. Ngir am ci lu gën a leer, ñu déglu docteur Awa Marie Coll Seck, moom mu yor wàllu wér gu yaram fii ci Sénégal, ci micro Fatou Dieng Alioune Diagne.
Fi indi nag mooy xaalis boo xam ne ëpp na 5 milliards francs CFA, boo xam ni dañ ko jox ministère de la santé, jox ko itam ay organisation yu ñuy mën a dimbali ngir ñu mën a wax ci waxu wërgu yaram, wax ko ci wax boo xam ne dañuy fexe ba nga xam ne nit ñi dégg bu baax, nit ñi ñu mën leen informer, ñu mën a dem ba xam ne lii moo baax, lii moo baaxul ci mbirum wërgu yaram, daal di changer nag liñ doon seen liñ doon niñ doon defee daal. Ndax xam naa ne yu bare nit ñi dañ koy def ndax xamuñu. Léegi nag bés bu ñu xamee, bés bu ñu leen waxee wax bu leer, wax ko itam ci kàllaama boo xam ne xam nañ ko, seet itam seen yi ñuy gëm boole ko si, xam naa ne loolu dina nekk loo xam ne dina changer lu bari.
Ginnaaw wér-gu-yaram, ñu wax ci wàllu aada. Nguurug Sénégal daal di jël dogal aar lépp loo xamante ni si dafa bàyyeekoo Mali, moo xam këyit la wala lépp loo xamante ni si rek dañ ko faa jëlee ca monument yi. Ki nga xam ne moom mooy jëriñ jox wàllu cosaan ak aada ci biir réew mi daal di ci yëkkati ay kaddu ne lépp loo xamante ni si dafa bàyyeekoo réew Mali daañu ko saytu balaa kenn di ko jëfandikoo. Leneen loo xamante ni si fas dañ ko saytu, defaraat ko muy parc Niokolo-Koba ngir gën koo yembal ba nit yi mën faa ñëw nemmeeku mala yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Xibaar yooyu nag mu ngi ruusee ci cérémonie bi ñu doon amal jagleel ko wàllu patrimoine culturel ak naturel. Sondora Birama ak Yaya Diallo teewoon nañ fa.
Nguurug Sénégal jël na ay matuwaay ngir aar manuscrit ya ca Tombouctou. Kii di ministre de la culture moo ko xamle démb ci ndaje mu doon amal ak jàngalekatu histoire géographie yi.
Président de la République, dès que bi mu yëgee mbiru Mali bi, daf ma wax ne que naa toppatoo lépp loo naa jël matuwaay yi mat yëpp, xool ak suma collègue yi nga xam ne que concerne nañu pour ñu jël disposition yi pour que loolu ñu wane ne que ñun tamit suñu xeex la.
Ndaje ba nag li ko sabab mooy yokk xam-xamu jàngalekat yooyu ci aar lépp lu jëm ci wàllu cosaan ak aada.
Les différentes communications ak les différents sous-groupes yi ñu constitué woon fii may nañu, jox nañu occasion enseignants yi pour ñu gën a développer daal seen xam-xam ci wàllu jàngale patrimoine bi. Gën nañu xam aussi les dangers qui pèsent sur ce patrimoine, ndax dafa bokk ci lu ñuy wax identité. Donc boo perdre sa patrimoine rek, da ngay perdre sa identité.
Enseignants yi daañu mën a li jëm ci aada ak cosaan delloo ko ci xale yi, te xale yi buñ ko jàppee mu dëgër ci seen loxo rek, mun nañ jàpp ni suñu aada ak suñu cosaan mu ngi ci ay loxo yu wóor.
Ci kàddu Youssou Ndour, nguur gi jël na ay dogal ngir gën a suqali lii di parc bu Niokolo-Koba.
Parc bi incha allah du yàgg di ngeen gis ne que dana dellu na mu meloon wala lu ko ëpp, parce que parc yi gën a am solo ci Afrique ci la bokk.
Aar manuscrit yu ci Tombouctou, aar centre culturel urbain yi ak parc ba ca Niokolo-Koba mooy ñetti mbir yoo xam ne moom la ndaje bi fas démb bi muy jeex.
Di jaajëfal di sa Prera ci kaddu yooyu la ngir dakkal coowal suuf fii ci Sénégal. Nguur gi daal di ci jël naka noonu ay matukaay. La mu gis mooy ñëpp a war a yem ci wàllu suuf. Directeur urbanisme nag yemul ci wàllu suuf googule. Leneen lu mu wax mooy ngir ñu saafara jafe-jafe yi mbënd mi mu jeex tàkk, faw ñu xoolaat nekkinu askan wa fa yeewoo ca barab yooyu le. Umar Sarr mu ngi to Umar Sow mu ngi ci micro Aminata Mbaare Sow ak Mardian.
Ci Ndakaaru, gox yi fi gën a am problème ci li ñuy wax mal urbanisation Mooy goxu banlieue bi, Pikine, Guédiawaye, jëm ba ab côté Kër Massar ba côté Rufisque, foofu la ñu gën a seetlu problème yooyu. Boo gisee atelier wu forum urbain national bi tey di wax ni est-ce que du restructuration ak régularisation foncière mooy régler problème mu habitat non planifié. Et loolu boo gisee ñu di ci waxtaan tey, parce que moom mooy solution durable pour régler problème mu inondation yi.